Asalaamaaleykum yéen waa inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, yéen waa biti réew, yéen waa Sénégal ak fu ñu nit di mën a xoolee. Di leen sant, di leen gërëm, di leen bëgg a jàllale benn émission boo xam ne ñu ngi ko tuddee centre médical Kër Dabakh, faj sa jàngoro. Centre bi nag ñu ngi ci waxtaanee mboolem loo xam ne nii nit a nga koy jàmbat ci sa yaram, moo xam ci sa wàllu santé, ci jàngoro boo xam ne jaaxal na la. Tey soble nag lañ bëgg waxtaanee. Waaw, soble nekk na loo xam ne nii, mbokk yi, lu am solo la. Liñ cee bëgg waxtaanee mooy soble, nañ ko fonk ndax dina faj ay jàngoro yu bëri. Dinañ ci tudd ba ñaari jàngoro ba ñett. Biñ ci njëkk a wax mooy soble, njariñ bi ci nekk ci toggoo ko dafa am solo. Tey boo amee tey méttitu nopp, wala sa nopp di riir, wala sa nopp di xesen, maa ngi leen cey mosal lii, ngeen essayé ko, ngeen xool. Jëlal soble nga dëbb ko, soo ko dëbbee nga def ko ci benn morceau bu oyof, nga nal ko ci sa nopp. Soo ko nalee ci sa nopp, boo xoolee boo fee ngay am 5 minute, boo ko amee, insha Allahu taala, da nga yëg ne nopp bi doon métti, wala nopp bi bënnoon, wala nopp bi doon xelli, yëg nga ne nopp boobu métteetul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.